Bu Sénégal démb ci ordre protocolaire, kii di Yacine Fall moom moo remplacé Ousmane Sonko comme premier ministre ci biir conseil ba. Nooneen la koy yoon santaane. Ousmane Sonko dafa nekk ci congé bu war a jeex 21 fan ci weer bi. Loola mooy li tax ñëwul ci conseil des ministres ba. Khalifa Fall ci ay leeral.
Gannaaw ba ñu xamle ni alxamis yamoo ak 6 fan ci weeru novembre 2025 ci ni njiital gouvernement bi Ousmane Sonko daal dinay jëlub congé, ñu bari dañu amuk mbetteel ba gisaat ko ci ab cérémonie officielle, mooy ab teewaay bu kenn xaarul, waaye te ay laaj yu bari di ca sampu. Gannaaw communiqué bi tukkee ci conseil des ministres bi ñu amaloon talaata bi ñu génn, daal di xamle ni Ousmane Sonko dana jëlub congé, waaye amul benn àpp. Boobule congé jur coow, waaye te ay laaj yu ñuy sampu ci li waral lu ñu mel. Ñenn ci ñi nga xam ne jàngatkat politique lañu sax dem nañu ba ni mbiri politique la, wala sax dafa daal di démissionné di ko nëbbu. Gannaaw bi njiital gouvernement bi daal di génnaat ba ñu ne suba la ñuy amal terrain meeting bi nga xam ni samedi 8 fan ci novembre lañ ko daal di amal, muy ab ndaje politique bu am solo, ba sax ñu bari jàpp ni kii di Ousmane Sonko dafa daal di jëlub congé ngir mën a waajal boppam bu baax ci ndaje boobee. Boobule jamono yamoo ak crise politique bu doy waar bu am fii ci Sénégal, ñu bari jàpp ni boobule congé 2 fan kott la, ba tax jamono ji ñu.
Khalifa Fall maa ngi koy jaajëfal ci conseil des ministres ba. Ki nga xamante ni bii mooy président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, daal di nay dellu soit ci valorisation des forces armées, réforme ci secteur minier, ni ki itam ñu relance waat agricole ak inclusion sociale. Njiit réew mi itam wax na ci souveraineté nationale ak lu jëm ci wàllu modernisation bi nga xamante ni bii war nañ ko def ci jumtukaay yëpp ci Sénégal ak itam équité. Leeral yi ak Jibril Ndaw.
Ci àllarba gi la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite woon lii di conseil des ministres. Mu def ko ci ñetti axe. Bi ci njëkk mooy joyantiwaat sunu kaaraange, wax itam ci wàllu mine ak itamit ci wàllu inclusion sociale, maanaam fexe ba ñëpp mën a jubu. Ponk yu nu waxtaane, bi ci jiitu moom mooy mbirum forces armées. Ginnaaw bi mu leen sargalee bu baax a baax ci seenuk journée, njiitu réew mi dikkaat ci seenuk professionnalisme, maanaam seenuk xarañte, waaye itam nag engagement bi nga xamee ne am nañ ko, firndeelaat bu baax a baax yéeneem ci lii mu tudde modèle armée nation. Lañu ci jublu mooy joyantiwaat sunu kaaraange réew, gën leen dooleel ci wàllu recrutement ak itamit équipement, maanaam jumtuwaay yi armée bi soxla, waaye itam nag suqaliwaat industrie militaire nga xam ne dañu ko tabax ci li nu duppe innovation ak souveraineté. Geneen axe bi nga xamee ne waxtaane nañ ko muy ressources minières yi le. Njiital réew mi fàttaliwaat solos mine nga xam ne daf ko bëgg tabax ci transparence, maanaam ci lu leer lu askan wi di gis, waaye itam nag gën koo dooleel, rawatina ci gox-goxaat yi le, muy ak code minier bu yees tàq boo xam ne njiital réew mi bëgg na ko defar fii rek njeexitalu at mi, mu ànd ak ñu créé lu nu duppe comptoir national ci wàllum or, waaye itam nag mu lancé waat li mu tudde pôle industriel minier ci Matam ak lu aju ci wàllum phosphate ci diwaanu Ndendoori. Ci wàllum mbay mi nag, njiital réew mi di xam ne ni ci lu gaaw dinañu tàmbali lii ñu duppe campagne de commercialisation agricole, maanaam njaay mi ci wàllum mbay, waaye itam gën a dooleel Sonacos. Def na ak taxaw seetlu gu baax a baax ci wàllu social. Bassirou Diomaye Faye am yéene dem fu sori, rawatina ñëpp booloo ak lu ñëpp bokk, ku nekk gis sa bopp, waaye itam nag gën a dooleel nit ñi nga xale ko ak bataaxal bu am solo, wax ci wàllum code bu publicité bu yees bi ak tabax benn conseil consultatif des jeunes du Sénégal, ndaw yi mën caa gis seen bopp. Mu doonoon ab conseil des ministres boo xam ne dañu ko def ngir tabax Sénégal gu moom boppam, waaye itam bu dëppook jamono, ku nekk mën caa gis sa bopp.
Sénégal, ci xayma yi nga xam ne moom la mbootaay xeet yi def, bokk na ci réew yi nga xamante ni bi seen am-am demewul noonu. Am na ak wàññeeku bu baax a baax ci rang boo xam ne bi mook Mozambique ak Gabon ñoo ko seq ci façon bi ñu doon jëfandikoo finance publique bu Sénégal, doon lu dugal Sénégal ci goutte googale. ONG UBP Sénégal daal dinay amal ci àllarba ji ca résidence Mamoun benn atelier de renforcement de capacité. Jubluwaay bi ñi ko amal doon acteur des médias. Li sabab boobu la rencontre nag mooy fexe gën a yombal budget ci ŋàbbin wu leer ngir mën a dooleel secteur boobale. Docteur Mariam Ñaaña Thiam moo yor lu jëm ci wàllu projet des finances publiques ci biir boobu la ONG. Ñu teewlu kàddoom.
Dañ ci ñëwoon tey pour waxtaan ak journalistes yi ci solos finance publique, nan la ñu war a comprendre finance publique pour mën a traiter information bi nga xamante ne dafa am lien avec finance publique yooyu noonu. Ñun tamit dañoo bëggoon, en tant que ONG boo xamante ne day liggéey ci wàllum budget, expliquer aux journalistes lan la budget di jariñ ci réew mi, mais aussi nan la budget mën a contribuer wee ci dundu citoyens yi ndax mu gën a ñoŋ. Dañoo bëgg a améliorer encore xam-xamu journalistes yi ci wàllum finance publique pour que bu ñuy traiter information budgétaire bi mu gën a ñoŋ. Gis nañ ne fan yi di yi nga xamante ne mooy ñëw, dinañ commencer marathon budgétaire bi, te ci loolu la ñuy gën a waxtaanee ñaata la ñu nattal chaque ministère ak nan la ko war a dépenser wee. Donc day gën a rafet si ñun, mais aussi day gën si journalistes yi si traitement information boobu noonu, ñu xam, ñu gën a xam termes yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser, waaye tamit nan la ko état bi di mën a utiliser wee pour mën a am résultat yi nga xamante ne moom la bëgg a am ci wàllum gestion budgétaire. Abordé nañu question yu bëri, abordé nañu question wu document budgétaire yi, abordé nañu question wu dette publique bi, waaye tamit abordé nañu question yi nga xamante ne moom mooy les questions d'actualité, notamment document yi nga xamante ne moom la direction du budget publié, lu ci mel ni document budget genre, budget vert, document budget citoyen ak yeneen document yi nga xamante ne day tax ne journaliste bi bu ko utiliser wee dina mën a comprendre lan la gouvernement du Sénégal fas yéene def at bii di ñëw ci wàllum budget.
Am ndaje la ñu def ca Diamniadio, ca CICAD, mooy 15eelu yoon bi ñu jagleel ko wàllu conseil rural. Importance ba ak développement ba ak évolution ba ak environnement ba ak wàllu koom-koom ga, lépp doon na ay tomb yoo xam ni waxtaan nañu ko ci ndaje boobee. Directeur général bu agence bi nga xam moo ko jiite di ANCAR, El Hadji Faye, ñu teewlu ay kàddoom.
Ndax nit ñaa ngi yokk, te nit ñooñu ñëpp faw ñu jox leen loo xam moom la ñuy dundee. Te ressources yi, malheureusement, changement climatique ak yooyu tax na ba ressources yi ñoom ñu ngi wàññeeku. Donc naka la ñuy def ba gën a dundal nit ñi, waaye itam aar àll bi, aar gàncax bi? Loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la. Bu conseil nag war ci jouer rôle bu am solo. Moo tax depuis 2010, acteurs yi, maanaam ñi nga xam ñu ngi yëngatu ci wàllu conseil, wàllu xelal baykat yépp ci monde bi, dañuy regroupé wu ci benn kuréel bu ñuy wax GEFRAS. Kuréel googu nag doon kuréel boo xam ne dañuy el di daje at bu jot, ñu daje ci benn dëkk pour mën a waxtaan, xool naka la ñuy ñoŋalee li nga xam ne moom mooy gunge boobu ñuy gunge baykat yi, naka la ñuy def ba baykat yi li ñu soxla ñu mën leen ko jox ci wàllu jumtukaay, naka la ñuy def ba mën leen a gën a dooleel ci nga xam moom la ñu kii ba li ñuy wax rendement yi gën a yokku. Loolu nag ren Sénégal di ko accueillir, mu doon daje bu am solo. Lu toll ci 40 réew daje nañ fi tey, mu doon ay chercheurs, maanaam ay gëstukat, doon ñoo xamante ne ay service de conseil lañ, comme ANCAR ni mu nekkee service de conseil. Ñoom ñëpp daje nañu, waaye ñëw te fekk fi autorités yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy décider, maanaam ay ministres yu fi teew, am na ay députés yu fi teew, partenaires techniques et financiers yi ñoo xamante ne ñoom ñoo fi teew. Parce que ku ko wax conseil tamit wax activité de conseil, wax tamit koom-koom boo xamante ne moom moo koy financé, te partenaires yooyu yoo koy financé. Ñoo ñëpp nag bu ñu dajee waxtaan, xool ni nga xamante ne noonu la ñuy def ba conseil gën a mën a teguwaat ci yoon.
Mu nekkoon El Hadji Faye, mooy directeur général de l'Agence nationale de conseil agricole et rural, ANCAR. Fexe ba conflit foncier, muy xëccoo yi am ci wàllu suuf di indi ay lorange, doon lu jeex ci Sénégal, wundu na weccante xel ak xalaat bu am solo ngir dooleel li ñuy woowee politique de bonne gouvernance foncière. Loola ma nga amee woon ci diwaanu Thiès. Adja Aminata Faye moo ñu fa teewal.
Ngir xeex lépp lu jëm ci xëccoo ak luubal suuf, am ndaje lañu amal fële ca gouvernance, jëmale ko ci ñiy yëngu ci wàllum boobu, ngir soññu leen ci naka la ñuy def ba dakkal yi ni mel ak amal ko ci anam ba mu gën a muccee ayib.
Boo waxee foncier moom, wax dëgg Yàlla, maire yi ngay njëkk xalaat, maire yi, parce que ñoom ñooy gérer suuf si. Loolu moo tax tey jii nii ñoom ñooy acteur principal, ñoom ñoo war a taxaw ñu expliquer, peut-être ñu xool procédures yi, ñun ñu expliquer loi yi, lan mooy seen rôle, lan mooy seen peut-être seen taxawaay ci affaire gestion suuf si. Donc ñoom rôle principal la ñu am.
Adjoint au gouverneur chargé des affaires économiques di Ababacar Sadikh Fall mi ngi dikkaat ci lu tax ñu tànn région bu Thiès.
Tey réunion bi dañoo convier toutes les parties prenantes, en particulier les acteurs communautaires, parce que dañu bëgg après réunion bi ñu mettre en place en tout cas une plateforme inclusive, une plateforme communautaire boo xam ni au-delà des mécanismes de gestion des plaintes, dafay nekk plateforme boo xam ne dina permettre bépp conflit bu am, bépp problème bu am ci foncier, ñu mën ko càmbar foofu balaa muy egg justice. Dina permettre aussi bépp problème bu am, autorité administrative yi ak maire yi nga xam ne ñoom ñoo gën a impliqué ci foncier, ñu mën a sensibiliser seen acteurs yi au niveau communautaire ba permettre ku nekk rek nga xam li la war, xam li yoon tëral, xam li jaaduwul. Gëm naa ne loolu buñ ko defee rek dina wàññi lu bëri ci Problème foncier yi am dans la région de.
Coowal suuf nekk lu fës loolu ci biir gox ak goxaanu Sénégal. Ngir nag dakkal li ni mel, ay waxtaan la ñuy amal ngir saytu lu waral loolu ak xool naka la ñuy def ba xeex li ni mel.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Adja Aminata Faye. Lu toll ci 7 milliards ci francs CFA la ñu dugal ci programme bi ñuy sàmmee wér-gu-yaramu yaay ak doom, ñu koy wax centre, ñu koy wax santé reproductive. Sababoon ministre bi wax lu jëm ci wàllu santé jàpp ni projet bu am solo la buy am lu toll ci 2 at ngir mën a sàmm yaay jeeg doom ji ba kenn du am benn tawat bu la jaaxal. Gouverneur bu région bu Kédougou di Mariama Traoré jiite na démb ci àllarba ji cérémonie bi ñu ubbee officiellement session ordinaire conférence épiscopale des évêques, nga xamante ni day boole ay réew yu bëri yoo xam ñoo ci bokk te nekk ci jàngu bi. Sénégal ci la bokk, Mauritanie, Cap-Vert ak Guinée-Bissau ak yeneen i réew. Di doon di 10 au 17 novembre foofee ca Kédougou. Ca Casamance, Ziguinchor, amal nañu fa ndaje bu ñuy xeex lu jëm ci wàllu pollution plastique. Ku si def mi jiite wàllu boobee jàpp ni bu ñu bëggee sàmm environnement bi, dañu koy commencer ci fi ñuy jàngee. Les religieux Casamance ak Moussa Ndaw.
Yee askan wi jaarale ko ci ndongo daara yi, moom mooy njogteef gi nga xam ne moom la programme éducation sans plastique pour un environnement sain amal. Programme boobu nag tàmbali nañ ko, def na 6 weer, te ñi ko jiite di waa COSYDEP. Ginnaaw bi ndongo yi demee ca fa ñuy sànni mbalit ba ca Tooboor ak tàggat yu leen di tàggat ci ni ñuy yoree mbalit boobu, amal noonu nañ ab bés boo xam ne bésu set setal la ci CM Suku Papaay ak fi nga xam ne fii mooy école élémentaire El Hadj Omar Ndiaye bu Bukot. Ci bés boobu tamit am na bërëb yu ñu fa ber ci école yooyu la ngir mën faa dajale li di déchet plastique bi ngir yeneen yitte.
Tey nag ñu ñëw def sensibilisation, tabaxal leen benn espace bu nga xam ne moom mooy tax ñu fay mun a di stocker seen mbalit yi ba mbalit bi du tasaaru, mais aussi lépp lu nga xam ne mbalit plastique la, ñu jéem ko dajale benn côté bu nga xam ne dañuy woo benn artiste bu nga xam ne xam-xamam màcc na si wàllu transformation plastique, indi ko mu jàngal xale yi nu ñuy transformer plastique boobu bañ ko mun a def objet décoration, rafetal école bi, wala jël ko defar ay banc public, wala jéem a seet nu ñu koy defaree yeneen outils yu nga xam ne xale yi nañ ko mën a njëriñoo seen biir classe.
Coordinateur régional COSYDEP mi nga xamal ne seen njógteef mooy fexe ba li ni mel am fépp ci diwaanu Ziguinchor.
Lu tax ñu tànn ñaari écoles yi? Dañ leen bëgg a jël en exemple, muy CEM Souk Papaye, muy école El Hadj Omar, pour que bu ñu defee ak ñoom ba réussir projet bi, ñu mun koo yeneen écoles yi. Ñoom lu ñu def ba seen école set, lu ñu def ba nga xam ne plastique yi jël nañ ko, def nañ ko ay objet de décoration bi, école bi rafet na trop.
Bu weesoo yeete gi, projet bi am na jàppale ñi di waa SONAGED ci lu jëm ci wàllu équipement. Ba tax na waa SONAGED baaxee ñi di Suku Papaay ak waa El Hadj Omar Ndiaye lu mel ne ay bac à ordures ak ay matériel de nettoiement. Suñu sukkandikoo ci Moussa Sakho mi coordonnateur COSYDEP, dimbalu SONAGED boobu am na solo, waaye nguur gi war nañ si dugal seen loxo.
Di ñaax autorités yi si kaw ñu gën a ñu dollil lu jëm si wàllu jumtukaay yooyu, waaye aussi jàppale école yi ba école yi mën a am jumtukaay yu nga xam ne mooy mën a tax ñu mën a setal seen école yi. Waaye bu ñu ko setalee aussi teg ko fenn, moom oto buy ñëw jël si mbalit boobu yóbbu ko ba nga xam ne école yi nañu mën a nekk si environnement bu set.
Muy woote boo xam ne ki ko ci feelu moom mooy directeur école élémentaire El Hadj Omar Ndiaye di Sadou bi Diédhiou.
Autorités yi ñu ngi leen di ñaan ñu am lu ñuy xoolee école bi pour ñu mën a réussir lu ñu nekk di sóob nii. Matière plastique daa nekk loo xamante ne day yàq lu bëri, te communauté éducative bu ci engagé ba ñëpp am ci ndam rek, je crois que Sénégal mooy am victoire. Donc c'est un appel solennel bu ñu nekk di lancer au niveau des autorités pour ñu jàppale école yoo xamante ni engagé nañu ci côté boobu.
Taxawaayu programme éducation sans plastique pour un environnement sain, taxawaayu citoyen la yoo xam ne nag bokk na ci lu jëm ci objectif de développement durable yi. Ba looloo tax Ziguinchor bokk na ci région yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a sóobu ci xeexum li jëm ci pollution plastique ci biir daara.
Jéego bu am solo boobee ku si dem nekk ci gën a sàmm environnement bi, ànd ci ak ñi nga xam ñoo di waa SONAGED, doon na lu am solo ba tax inspecteur d'académie ba fa nekk rafetlu ko ni loolu lu am solo la luy contribuer ci wàllu sàmm suñu environnement. Mali, benn dëkk ngi nii boo xamante ni bii mu ngi tudd Léré, ma nga nekk ci région bu Tombouctou. La fa bàyyeekoo mat nañu ci 2500 nit yoo xam ne ñoo daw làqu ndax jihadistes yi nga xam ni dañu leen a tëj complètement, dara duggul, dara génnul. Loola tax nit ñi commencé di souffrir ba ñu bëri ci ñoom dañoo daw dem làqatu ci ca Mauritanie. Nguur ga mu ngi gën di mettre pression ci kaw magistrat ak avocat, douane wala douanier yoo xam ni dañoo dugg ci lu leerul ci atum 2021 suñu joon yàlla tey ci wàllu corruption, blanchiment d'argent ak yu mel noonu le. Ñu ngi leen di commencé traquer ci wàllu yoon loolee ngir gën a indi ak jubbanti ak gestion bu leer ci ŋàbbinu réew ma ba mën a génn réew ma ci guta gu ñi ko fa dugal mooy ñi ci seen intérêt bopp dong la ñuy dox.
10 simili ak 8 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi boo leen xët ci xibaar yi.
Xibaaru tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors, ñu daal di koy doore ci match suñu gaynde yi ak Brésil. Jongante baa ngi amee ca Londres.
Ñu ngi koy waajal it jamono jile. Gaynde Sénégal ñu ngay daal di tàggatu foofee ca Londres la ñu koy daal di defee, ci camp de base d'entraînement bu nekk ca Arsenal. Gaynde Sénégal kon jàppale ne groupe bi fi mu ne nii mat na, ñëpp ñëw nañu. Pape Thiaw mu ngay wéyal kon dëggantaan wàccaay ga, ndax démb sax daanaka ay 15 minutes rek la ñu daal di may public bi ñu xool seen i entraînement laata ñuy def entraînement à huis clos. Kon jàppale ne kon fi mu ne nii mën nañu wax ni daal Pape Thiaw mu ngay teg ay plan am ngir mën a jàkkaarloo ak Brésil. Mu nar a doon nag ñetteelu jongante xaritoo diggante ñaari réew yooyee, Sénégal ak Brésil. Donte waa Brésil nee nañu match bi ni mu naroon, ni mu naan demee ak ni mu nar a demee ren jii du bokk, ndax ñoom jamono ji nag par nañu tembe ngir mën a jàmmarloo ak Sénégalais yi, maanaam gaynde Sénégal yi. Foofee kon ca Londres lay doon, gaaw gi ñu dégmal bu 4 waxtu jotee. Ñu fàttali kon ni kon gaynde Sénégal ni ki démb groupe gi ba ñu defee seen tàggatu ba pare, def nañu la nga xamal moom mooy li ñuy faral di def saa su ne bu amee ab ndaw boo xamante ne ku yees la te ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, ñu duppee ko bizutage. Kon ni ki démb nag moom ci boppam di kon ndaw gi la di Ibrahima Mbaye, tey soog a ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, def na bizutage am, muy xeetu fecc yoo xamante ne da koy daal di def ngir mën a firi, waaye it mën a dugg dëggantaan ci li nga xamante moom mooy tanière bi. Ca wet ba it Modou Sarr it dalal nañu ko ni ni mel, Assane Diaw, ñoom ñëpp daan nañ ko def li nga xam moom mooy bizutage boobu ak seen xeetu fecc yu xaw a doy waar yoo xamante daal gis nañu ko ni ki démb ci plateforme yi daal, foo dugg ñoom ngay gis la bari nañu bu baax a baax. Ayca, ci wàllum xibaar ba léegi ñeel wàllum tàggat yaram.
Di match bu am solo boobu di am ca Londres, daañu ko dund en direct ci Solo Média Africa 7 ak suñu ndaw la ñu fa yabal, El Hadj Ahmed Aïdara ca Londres.
Jaajëf El Hadj Mansour. Ci wàllum xibaar yi, jàppale ne gaynde Sénégal ñoom ñi ndaw ñi ñu ngay waajal it ñoom foofee ca Qatar, ñoom ñi nga xamante seen at yeegul 14 at 7. Coupe du monde ba la ñuy daal di jongante Sénégal ak Ouganda, gaawu lay doon bu 12h30 jotee incha Allah. Match bu am solo ngir ñu mën a yegg ci huitième de finale yi. Ci wàllum football, éliminatoire Coupe du monde 2026 bi fii ci zone Afrique, xam ngeen ne am na ñeenti équipe yoo xamante ne kon qualifié woon nañu ci barrage bi, muy nag match yu am solo yoo xamante ne war nañu ko jongante ca Maroc ni ki tey jile. Kon ci kaname Nigéria ak Gabon daañu laale bu 16h jotee, maanaam 4 waxtu, Cameroun ak République démocratique bu Congo. Laata nag ñuy xam ñaar équipe ñooy dem ca final ga, bu ko defee ñu jongante, kenn ci ñoom mooy dem nag ca barrage intercontinental ba ngir xëy na mën a daal di dem ci Coupe du monde 2026. Coupe du monde boobu, jàppal ne ca zone Europe moom ñu ngay wéyal seen i dernière journée éliminatoire yi. Tey lañ koy daal di dóor. Azerbaïdjan ak Islande dinañu jongante ci kanam bu 17h jotee, Arménie ak Hongrie bu 17h jotee, Norvège Estonie ba léegi match boobu it bu 5 waxtu jotee lay doon, 19h45 Andorre ak Albanie, Angleterre Serbie, France ak Ukraine. Ñu fàttali kon Angleterre déjà qualifié na ci Coupe du monde bi, France moom ba léegi qualifié gul, waaye file ak 2 fan dañu xam dëggantaan ndax dina qualifié bu jongante ñaari matcham yu des. Irlande ak Portugal ci kanam lay doon bu 19h45 jotee. Ñu fàttali kon Portugal bu doomu réew ko koy wala Portugal bu Cristiano Ronaldo nga xam ne am na juróomi Ballon d'Or, moom ci boppam nag mën naa daal di qualifié ci li nga xamante ne moom mooy li ñu duppee Coupe du monde bi, bu fekkente ne kon am na résultat positif digganteem ak Irlande ci kanam bu 19h45 jotee. Moldavie ak Italie laata ëllëg kon ñu koy daal di woyal foofee ca l'Europe. Ci wàllum lamb gi, El Hadji Mansour, la ñuy del di jeexale. Fils de Balla ak Thiatou Yoff, combat bi jàpp nañu ko nag benn fan ci weeru février atum 2026 bi ñu dëgmal. Lii moo fi nekkoon ci wàllum tàggat yaram, El Hadji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal al.